Asalaamaaleykum mbokk internet mi suivre Mak TV. Tey ñu naan mooy finalu zone bi nga xamante ne muy am diggante ASC Cité ak bi nga xam ne mooy ASC Neexle. Maa ngi lay nuyu, kilifa.
Oui, maa ngi lay fay ba di la sant quoi. Oui, man maa ngi tudd Baye Babacar Tall. Bon, nekk naa fi ancien joueur. Waaw, léegi presque mën nañu wax, mais bon, wa ci dirigeant yi laa bokk, supporter, lépp quoi, en quelque sorte. Bon, final bi bay bi may way pare nañ ko bay way ba ni ñu ko war a pare quoi, franchement. Mais bay di ñaan Yàlla, Yàlla may équipe bi ndam, may ba lépp ba ci discipline nag quoi. Way ba ñu def lépp ci fair play. Way may aca may waa ñaari équipe yëpp quoi, franchement.
Yéen a yore trophée bi actuellement. ASC Neexle daf ko soxla tey seen mbaa dina yomb?
Non, mais final ba mënul yomb. Waaw, final mënul yomb, non, ndax final fête la, mais nag dafa nekk ba fête boo xam ni une fête à gagner. Waaw, oui, ba muy lan fête bi, non, ñun dañuy dem jël li ñu moom, indiwaat teg fii quoi, jeex na teg. Waaw, baax na, baax na, ok.
Ok, xaaral, xaaral. Ñu waxtaan ak ki nga xamante ne mooy coach ASC Neexle. Nee na final bi goma sax ngeen àgg, maanaam mooy li nga xamante ne mooy prolongation ci 45 minutes la ñuy def taxali ko yéen.
Waaw, mais c'est que ba c'est tout juste moom mais day wax xalaatam rek. Mais waaye ndax neex la yebuñu, mais ba neex la ye xoolal, waa neex la yebuñu, mais waaye ñoom seen bopp xam nañ loolu. Waa neex la ba mosuñu yeb, mais oui, ma waa tey la ñuy xam ni que neex la ba yebuñu. Non, mais ba du caaxaan, mais dañuy dem gagné ko ci yar ak teggin, jël coupe bi indi ko fii féete ko. Non, mais du caaxaan.
Waaw, tey mooy li nga xamante tey seen athlètes yi noonu gisee tey seen joueurs yi pare nañ, n'est-ce pas?
Non, mais oui, booy pare nañ bu yàgg, mais booy ba li leen war, non, ñoom xam nañ ko. Mais teg ci xoolal, incha Allah, ba su arbitre bi ne pipe, xoolal, mais ba soo demee ba mais oui, ba di nga xam ne booy bay, mais ñoom pare nañ. Mais oui, ma mais coolee fi nekk rek. Waaw, mais ñoom, non, ñoom xam lu ñu am ci final bi wax. Waaw kay, non, mais moo tax ba da ngeen di bàyyi ñu wax ba ñu dugg ci terrain bi, jëf li ñuy jëf, jël li ñuy jël, indi ko teg. Non, jeex na, billahi di caax.
Maa ngi leen di.
Jaajëf, ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Tribunal.
Man maa ngi tudd Dio, père de l'équipe. Beneen tur bi ñuy ne Frédéric Carvalho. Waaw, Dio la ñëpp a gën a xam nag.
Tey seen match yi rek ASC Neexle tey ni muy demee?
Non, ASC Neexle, ñun zone Yaraax kenn mus ñoo yeb nag gaa. Depuis ba ñuy cité ba cité, kenn mus ñoo yeb. Équipe bu ñu jàpp dafa leen bagage. Neexle nag ay doom ndey lañu ñoom ak comme yeneen équipe yi. Am na sunu gars yi fa fubalee, mais xam nañ ne kenn yebuñu, waaw.
Tey li nga xamante tey li war a gagné match bi tey daa mel ne mu ngi tey si yéen, parce que gis nañ dem nañ ko ñu ASC Neexle, mais gis nañ tey lu fa am, maanaam si wàllu mu yëngu-yëngu ak lépp, dafa mel ne ñoom ñoo gën a solo si dee final bi.
Non, naka jekk ñoom loolu la ñu mënee, ñoom loolu la ñu mënee, mais ñun lépp lu ñu mënee sur le plan discipline sport, comme deux roues, comme lu mu mën a nekk, motocyclisme, football, ñun moom fii moom xale buy juddu sax ci biiru bu nekk ci biiru yaayam sax da koy génn.
Ñu ngi lay jaajëfal.